Président Bassirou Diomaye Faye, est-ce que dafay soppi constitution bi wala déet? En tout cas, am na ay yéenekaay yu ko xëyee bay wax ay référendum wala dafay modifier, day def comme Abdoulaye Wade wala dafay def comme Macky Sall. Autant de questions yoo xamante ni bii kenn ku nekk ak ni nga ko bëgg a comprendre ci médias yi tey, noonu la ñu ko xëyee. Ahmed Aïdara la mu jàpp mooy Macky amul woon ay tailleur, ay maître tailleur yu mën a couper te mën a dagg constitution bi la fi amoon di ko doxale nu ko neex. Ci kàddoom mu ni Macky nand tëll ne fexe ba ruubee gars yi def li mu bëgg a def ci constitution bi te gars yi duñu ko comprendre. Ma ngay dellu soit ci ay yàqute yu bëree bëri yoo xam ni Macky Sall def na ko ci bi mu jiitee réew mi ci suñu constitution bu Sénégal. Am na ci benn article boo xam ni fokk ñu soppi parce que loola moom la doon ndëgër ci doxal lu ko neex. Te it nag ñi fi nekk itam xëy na ci la ñu bëgg a sukkandiku, maanaam ñi fi nekk ci ay njabootam yu mu fi bàyyi pour di ko xajamale liggéeyu ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi. Alors mu dellu soit ci xajamte gi nga xam ni Macky Sall ak mu fi àndaloon bëggoon nañu ko xajamal constitution bu Sénégal. Ñu teewlu njàngat bu am solo bu El Hadj Ahmed Aïdara ci constitution bu Sénégal.
Mais boo seetloo kayitu tubaab yi la ñuy indil fii ñu koy doxalee, lan la ñuy soppi? Seetlul benn affaire ci li ñuy soppi de, soppi mandat la gars yi di soppi.
Li leen arrangé.
Li leen arrangé, point. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu dee moom lépp loo xam ne dañ koo indi woon ci constitution bi 1960 ba léegi que pour des intérêts crypto personnels du président de la République wala ab ministre wala maire wala député wala je ne sais pas quoi, na ko bule mu génn. Loolu mooy dëgg. Par exemple, article 27 bii, Macky nandite la doon def, nandite la. Macky nandite, Macky nandite, Macky si barki Yàlla Ndakaaru gi la jànge, nandite pire la. Xoolal, mais xam nga obscurité, xam nga opaque, maanaam moom yorinam lépp lépp lëndëm.
Lépp lëndëm ba pare dëgër.
Mais gis nga article 27 boobu dañ ko war a dëj, jël caabi ji sànni géej. Moom loolu la waxoon.
Waaw.
Ablaye Wade moo njëkk a wax loolu. Population bi naaw ci kaw, mu ne maa waxoon waxet. Macky Sall ñëw defar référendum 2016 ne léegi moom leer na ba bind ci livre am.
Nul.
Ba bind ci livre am ne bii mooy son second et dernier mandat. Fan la gaa yi mujjee? Moom ci boppam fu mu mujjee? Da ngeen ma koy ñaan ci njëkk, ci njëkk de.
Di tourner chaise.
Waaw.
Naan lan?
Ci njëkk.
Ci njëkk de.
Ci njëkk de.
Waa ji nee na ba mu nga ne da ngeen ma koy ñaan ci njëkk garaaw.
Heureusement say tey sax solo ma costume bu la dégg.
Mais nee na ci njëkk de booboo mën a waddal xol te naan ni chaise di ko tourner.
Moo lal dilwa. Léegi nag cartum réew mi nga xam ne dañ ci indi ay coppite. Xam nga référendum sax tem mu juraat, tem mu juralaat ñu ay dépenses yu dul jeex. Mais tëgg constitution bi la ñu war a def. La fi woon 1960, nit ñi duñu ko dunduloo 5 at yu ne ay bakkan rot ci lan di nga dem ak doo dem. Dund nañ ko ak Ablaye Wade, dund nañ ko ak Macky Sall. Loi mayu la lii, may la lii, question d'interprétation la. Waaw, dafa ne article 27 dafa ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Waa APR ne liiral commencement phrase bi laa la wax, ca virgule ba nga tàmbalee. Dañ ne la durée du mandat du président de la République est de 5 ans, virgule. Ci lañ wax ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Waaw, mais est-ce qu'il a fait deux mandats de 5 ans? Dañ ne la durée est de 5 ans.
Ñu ne la benn bi 5 la, benn bi 7.
Donc c'est son premier quinquennat.
Quinquennat.
Looloo ma doon bëgg a rey man.
Quinquennat bi dugg.
Bu ma déggee xoolal, c'est son premier quinquennat. Waaye léegi ele septennat la, te moom septennat bi moo ne woon da koy wàññi.
Waaw, ne wàññiwu ko ba pare. Waa def 7, waaw, moom am na plus 2 sax.
Moom a jaaxal. Def 7, def 5.
Moom dane da koy wàññi.
Waaw.
Nit ñi ne ah ndeysaan, waaye xel dal na, waaye ñu dénk la mandat nga wàññi ko. Kon ma ngay indi deuxième quinquennat bi.
Waaw.
Mu dem ba ci biir di laaj ay avis yu Conseil constitutionnel. Bas bu mu fi nekk di laaj benn avis. Moom daal na xool mbalit mi nga xam ne moom moo fi nekk yëpp, te chaque année mu indil ñu ay bakkan yu rot, mu laal li teg na le. Man de coppite constitution bu mel noonu moom d'accord naa, waaye bu dul loolu man de d'accord ma kenn laal constitution, parce que laalu constitution moo war a jeex Afrique au nom de Dieu. Ay États-Unis dañuy dund lu tolloog 300 at, 300 ans, Jaara seen constitution yi kenn du ko laal. Réew mu ci ne da nga am say loi bopp. Dëkk yi dañ fay appliquer peine de mort, dëkk yee kenn du fa appliquer peine de mort, dëkk yi dañ ko fi appliquer. Mais gis nga ndeyu loi yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom ñoo ko bokk, intouchable, kenn du laal, kenn du jege. Bu yeboo nga nekk ab président de la République. Trump moo ngi nii.
Fii de da ngay ànd ak sa tailleur booy ñëw, mu lay xottale ko ñawal.
Trump moo ngi nii, président la, dafa boole tribunal ak campagne. Ñoom ils ont été clairs. Xoolal diw mi reykatu nit la, du la teree dem élection. Ñu tuumaal la ngay yëg ak a wàcc. Dañ naan américains yi bu dee yéen léegi bëgg ngeen reykatu nit jiite leen, acca bismillah, démocratie la. Bëgg ngeen sàcc jiite leen, te kii dañ koo toppee ay mbirum sàcc, acca bismillah. Candidat yi daal en tout cas ñi ngi républicain yaa ngi, démocrate yaa ngi. Républicain yi ne ki ñu indi reykat la, wala ki ñu indi sàcc la, wala mais bu dee moo leen gën a tànn leen, koo leen tànn moo leen di jiite. Mais xanaa lii nag moom sa waay, xanaa lii nag moom dafa leer. Mais yow defaru constitution boo xam ni indi sa tailleur.
Mu yor ciseau.
Xottee ka ñaw.
Maajoor yorul woon ciseau de.
Lu mu yoroon?
Moom haute couture la doon def.
Haute couture la.
Moom moo ko wax biñ ko sonalee ba sonal ko ba sonal ko, di ko woowee Maajoor tailleur. Dafa jàpp ne tailleur mooy xale yi.
Ok.
Haute couture gi nag moom mooy ñoom Juma Jeng ñiy ñëwal ay chef d'état africain ak monde bi. Ñu mag ñi ay Salimar. Ñoo yore haute couture. Mais ñi nga xam ne ñun ñoo ñuy ñawal ci tabaski nii si suñ biir koñ yi, ñooñu ñooy tailleur.
Ñooy tailleur.
Ahmed Aidara na mën naa ko, maa ngi koy ziar. Voilà, jàngat bu am solo la def ci constitution bi jamono Macky Sall, ni mu ko doon retaillé, di ko retaillé waat avec conseil constitutionnel, mandat wu 7 ans yu jëkk yi bokku ci, lépp ngir lëndëmal xel ak xalaatu askan wi. La mu fi indi gis ngeen ko, ay manifestation, ay tamaate, ay ndaw yu faatu, et cetera et cetera, te lépp ñàkk honnête avec la constitution. Xëy na tey loolu la am yenn médias yu xëy di wax ay référendum lu Diomaye bëgg. Yéen wóor na leen ni président Bassirou Diomaye Faye jamais, jamais au grand jamais du def comme Macky Sall. Même bu dee touché suñu constitution, du xalaat moom pour ak desam fi ci bopp réewu Sénégal. Loolu moom kenn du ko calculer bay yegg ci naan da ngeen ma koy ñaan ci njekk. Non, loolu moom du président Bassirou Diomaye Faye mukk ci àdduna. Voilà, muy njàngat bu am solo bu bàyyeekoo ci El Hadj Ahmed.